Réewum Guinée Conakry bari na ay doomu waa Sénégal yi fi nekk te yëngu ci ay bànqaas yu bari. Bile mbaaru tëgg, ki ko yor doon na ab Sénégalais mu yàgg fi lool.
Conakry nag, li tax ma taamu ko moom, histoire la bu gudd, ndax sama baay ku ñuy wax Alaaji Moun Seck, yal na ko Yàlla dolli leer, 1948 la ñëwoon Guinée. Kooku yàgg na, avant indépendance bu Guinée. Mu nekk fii tubaarkàlla di liggéey ba wàcc. Léegi Yàlla def mu may jàngal métier mi ba ma gën ko mën. Tey ma nekk fi di ko pratiquer, di ko def ba suñu jon Yàlla tey. Loolu moo ma bàyyi Guinée. Te bul fàtte ni tamit damay wax toujours Guinée yi di leen tooñ, ne leen bu leen fàtte ni man Barack Obama la, parce que man tamit fii laa juddoo, kon am naa fi droit. Waaw, loolu tamit fii laa juddoo, mais Sénégal laa màggee, fa laa yaroo, ndax bi ma nekkee xale tout tànk fa laa dem di jàng ba jàng métier.
Mu wax ni diggante sénégalais ak guinéen jàmm dong moo fi nekk. Bi façon bu nekk nag lañu fii daal di tëggulu, client yi di bàyyeekoo fu nekk.
Suñuy client nag mooy surtout ñi nga xam ne ñoom nañ fi nekkal di ay jigéen, ñoo ëpp ci suñuy client, parce que jigéen ñi moom, xam nga takkaay moom dañ ko farataal loolu, bëgg ko. Muy jigéen ñi nga xam ne ñu ngi fi ci réew mi bëgg suñu takkaay yi. Moo tax toujours ñoom daanaka ñoo moo ëpp ci ñuy liggéeyal fii ci jigéen ñi. Góor ñi nag, ah, am na ci ñoo xam ne ñoom tamit tubaarkàlla dañuy ñëw di wutal seen i soxna ak seen i doom. Kooku tamit am na. Xëy na am na ci ñoo xam ni tamit dañuy bëgg ay chevalière, ay bracelet yoo xam ni ñoom ñoo koy bëggal seen bopp, am na.
Liggéeyam ñëpp ñoo ko rafetlu, mu dem sax ba jot ci ab diplôme.
Mu ne ma kon nag lii da nga ko mérité, moo tax ñu jox la ko distinction boobu. Nag dara mayuma ko lu dul góorgóorlu ak Sénégalais yi fi nekk. Wax dëgg fa Yàlla baax, yéen a ma jàmm, parce que bu ñu demoon ci ambassadeur bi ne ko Amet nii la mel wala naa la mel tamit, xelam dina ñaaw. Guinéen yi tamit ma nekk ak ñoom nag relation bu baax sax, bu neex, moo tax loolu Yàlla may ma ko fii ci réew mi.
Beneen bànqaas, beneen doomu waa Sénégal di ci yëngu, mu di nag wàllub ñaw, mu di ay modèle yu waa Guinée daal di sopp lool.
Bi ñu ñëwee fii tamit, bon, ñu ci bëri jot nañu xam tur bi ak ñi fi jot a nekk ak liggéey bi ñuy def par rapport ak dëkk beeg affaire demee noonu. Tax na ba léegi min nañu suñu loxo, ba léegi jaratul léegi sax ñu ñëw am comme ni nga wax fidélité bi ñu am pour nit ñi mun a ñëw toog continuer ci liggéey bi ñuy def, parce que chaque fois dañuy innover, bëgg toujours lu bees, lépp loo xam ne mi ngi am Sénégal wala yu demee noonu, sans compter li ñuy yor fii, parce que ñoom tam am nañu seen tissu, ñu koy travailler pour jéem leen a bégal daal.
Yile Sénégalais yàgg fi lool, seeni client mbokk ci nag première dame, seeni njëkk xaw a cher lool.
Ñu ngi taamu ñëw Mandel Couture moom. De toute façon ñoom ñëpp ñoo leen di habillé, ba ci seen première dame bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di habillé, ñu ngi leen def, ñu ngi def lu ñu mën daal, ñu ngi koy def. Ndax ñun nag xaw nañu cher, parce que du n'importe qui moo fi ñëw, parce que bu bëggee qualité foog nga génn xaalis, foog nga def loo xam ne foog nga génn xaalis. Dañuy ñaw luñ li ñuy ñaw, foog nga génne li ko jar ñu ñawal la ko, parce que dañuy ñaw qualité. Qualité bi nag mooy def différence bi.
Du mën a tàng loxo, parce que bon, boo xoolee ñaw tam, li ci ginnaaw tam dafa bëri, parce que dañuy jël ay nit jël leen ba Sénégal rien que pour bëggal leen. Léegi loolu tam boo ko naree liggéey, sans compter main d'œuvre bi, sans compter tamit fourniture ak affaire yu demee noonu, bon, yombul. Te boo bëggee liggéey lu baax tamit, il faut nga am benn prix boo xam ne il faut mu dem benn standing boo xam ne c'est le minimum. Bu fekkee bëgg nga liggéey liggéey bu baax, moo tax bon du mën a cher na, parce que ñun par rapport ak Dakar sax, je trouve qu'on est un peu moins cher ci liggéey bi. Fourniture yeeg affaire yooyu, Dakar la gën a yombee par rapport ak fii, mais ñu ngi ciy góorgóorlu quoi.
Ñaw bu rafet, ay client xam ko lool. Lii wax ni lu ëpp 10 at fii lay ñawloo ndax liggéey bu rafet set. Mu yokku ne nag boobule fidélité dina wéy di ko daal di jëfee. Sénégal yi nekk nag Guinée Conakry di fi daan seen doole, mu di ab communauté bu déggoo tey aar seen intérêt.